Salaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site internet bu Sénégal 5 TV. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di leen dalal mbokk internet yi. Tey nag ñu indi loon seen décortique du jour, série Karma, épisode 38. Ñu ñëw rek ci séquence bu njëkk bi. Foofe nag ñu ngi gis kile di Boris. Moom nag ñu gis ne yaayam wéetal na ko lool, te it moom moo jël responsabilité xale yi, vu que seen yaay gaañu na. Xale yi amuñu nag ku leen épaulé. Ñu gis ni rek yaay dafa nekk lu sax ci xol, nekk loo xamante ne ni boo ko ñàkkee lu metti lay doon, ndax kenn mënu ko remplacer ak kenn. Moom Boris nag toogoon na pour rek waxtaan ak ay rakkam ci seen comportement ci fan yu mujj yi. Gis nañu ne nag Khadija moom dafa rek jàpp ne papaam faaleetu leen te lijjanteetu leen, maanaam du leen sax nemmee ko bay xam ci lu ñu nekk. Ñu dem ci séquence bu deuxième bi. Foofee nag ñu ñëw ci kii di Virginie. Virginie moom ñu gis ne rek ay goroom ñu ko bëgg lañu, ñu ko sopp lañ te ñu ko naw lañu, waaye kile di Abdou di jëkkëram moom daal xamul valeuru jabaram, ndax gëdd yim koy gëdd ak di ko yuuxu. Wante kii di rakko Abu bi nag ñu naan ko Malick, moom xam na vrai facette magam. Ñu ñëw ci séquence bu deuxième bi nag. Foofu ñoo ngi gis kile di Ami, ginnaaw ba mu daal di amalee ay waxtaan yu yaatoo yaatu mook Charles ak Ndeye Marie ngir rek ñu wut solution buñ mën a récupérer Anna Eva. Ci noonu nag daal di ñu gis rek Ami, ginnaaw ba mu waxtaanee ak Charles, daal dinay ànd ak kile di monsieur Seck. Ba ñu demee nag, kii di Charles jéem na rek wax ci vie privée Ami, wante kile di Ndeye Marie nag daf ko rek mujjee freiné, ndaxte nee na ko nit dafay màndu ci yëfi jàmbur. Ñu gis na nag Ndeye Marie bëggul affaire injustice, bëggul ñaawal deru kenn, dafa rek nekk koo xamante ni dafa dëggu. Ñu ñëw ci séquence bu troisième bi, ñoo ngi gis nag foofu Ami ba tey ñoo ngi koy gis ak mu doon waxtaan ak kii di papaam. Moom nag jot na xelal doomam bii di Ami, xamal ko ni rek digganteem ak Majib dafa doon lu war a mën a nekkaat bu bëggee rek jot ci Anna Eva. Ñu gis ne papaay Ami nag mi ngi koy épaulé bu baax a baax a baax, di ko soutenir ci lépp, wante digganteem ak Majib daal bëgg na loolu mu doon luy taxawaat. Ñu ñëw ci séquence quatrième bi. Foofee nag ñu ngi gis ba tey kile di Lamine ak xaritam bi le woon di Lisa. Ñoom nag tase woon nañu ba Lamine jox ko ab xaalis le temps que situation bi di mën a lijjantiku. Lisa nag remercier na ko, wante nee na ko daal xamal na ne ko seen gisante dafa war a arrêté balaa jëkkëram bii di Medoune di ko yëkk. Ñu gis ne nag Lamine nekk na ku gore koo xamante ne ni fàttewul démb mukk, ndax bu nekkaan ci ay situation yi difficile, kile di Lisa moom moo ko daan jàppale ba mu génn ci situation yooyu le. Ñu ñëw ci séquence bu mujj bi. Kii di May nag doon na annoncé Lamine ni Lamine mii di jëkkëram ni mooy nouvelle directrice fa muy liggéeyee. Xamal na ko tamit ne dañ ko rek jox ab oto, te Lamine rek la ci Lamine la ko bëgg a jëlee, vu que ci genre liggéey yooyu la nekkee. Lamine tamit bëggoon na ko rek annoncé nouvelle bi, bëggoon ko wax ne rek dafa démissionné, wante ginnaaw ba mu ko waxee loolu noonu ñemeetu ko wax daal ne dafa démissionné ca liggéeyukaayam. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen décortique du jour bu seen série Karma. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i décortique incha Allah. Balaa boobu, bu leen fàtte abonné ci suñu chaîne YouTube. Ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.